Ndiaye dem uniquement pour guddi aawo yi samedi ca théâtre Sorano. Mohamed Ndiaye.
Waaw Pape.
Jërë ngeen jëf.
Ñu door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci taxaw seetlu boo xam ne def na ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall ak ñi mu àndal. Yéenekaay bi li mu ci gis moom Observateur moo di coalition la boo xam ne ay jafe-jafe am na ci gannaaw waa Parti socialiste yi génnoon ak giita ngans ak defante bi am léegi waa LD ñoom ñoo ca topp. Ci biir journal bi ak ci xët mu njëkk mi gis nañu kàddu yi Thérèse Faye bu COJER. Moom Thérèse Faye bokk ci APR, moo jiiteet agence Case des Tout-Petits, moo wax li nee na li mu gis yëg ko moo di gars yi dañoo bëgg a war Macky Sall. Ci biir ma nga fa naan bu fekkente ne ànd bi neexatu leen, nañ fi téye, nañu dem ndax ñoo fi téye seen bopp. Moussa Sarr bu LD moom it wax na ndax nee na daal gars yi ak ni ñu leen tontoo ay kàddu la yoo xamante ne ji ci gis-gisam kàddu yu ñagas la, xaaruñu ko woon ci ñoom. Ñu dem ci Libération, xët mu njëkk mi bu ñu wàccee ci suuf tuuti, Libération moo indi loole kàddu yu bawoo ci kii di Alassane Cissé, mi ngi bokk ci Macky 2012. Nee na jamono ji ñi nga xamante ne ji ñoo nekkoon ak Macky di ay alliés ba noppi taxaw bëgg a fippu naan dañuy def ay candidat ak yooyu, bu fekkente ne dañu dem ba jàpp ne yafalu nañu ci biir Macky 2012, yafalu nañu kon ci biir Benno Bokk Yaakaar, nañu génn ber seen langue, bu ko defee nit ñi nañ xam kon fan la ñuy dem. Ñu dem ci Laas fekk fa Pape Samba Mboup bu Parti démocratique Sénégal. Bari na lu mu waxtaan ak journaliste Laas yi, bokk na ci li mu ne Ousmane Ngom ak kii di Iba Der Thiam bu ñuy dégg léegi honorable député waa Parti démocratique Sénégal la, te bu fi mu nekk nii kenn gisatu leen, xamuñu ci liñ nekk, bu ñu wootee sax duñu leen gis. Yemu ca nee na Souleymane Ndéné Ndiaye honnête na ndax li coow li bari bari wax na fi mu jëm, wax na li mu bëgg, kon moom wax na boppam, nekku fi di matt di ëf. Mu ne Abdoulaye Wade bis bu jugee ci biir ci bopp Parti démocratique Sénégal, nee na parti bi ci boppam mooy tas. Moom Pape Samba Mboup wax na it diggam ak waa Laas lu aju ci soldat yi nga xam ne ñu ngi leen bëgg a yóbbu ca Arabie Saoudite ngir ñu jàppale ko ci xeex bi muy xeex Yémen. Nee na loolee Macky Sall li mu def mooy suul bukki suli bukki, na xaalisu pétrole Makka bi la teg bët ba tax mu bëgg koo jëndee ay soldaaram. Direct Info gisul loolu ci xalima ak Pape Diogay Faye ci journal bi, mi ngi naan décision boobee Macky Sall jël décision la boo xamante ne ji xel mën na koo nangu. Fan la ko teg? Moom Pape Diogay Faye leeral na ko ci biir Direct Info. Le Quotidien gis ci leneen mu di soldat yi ñu bëgg a yóbbu. Nee nañu donte sax xaalis dina ci am, dinañu fay soldat yi, mais nañu bàyyi xel ne soldat yi bu ñu demee foofu am na fu ay soldats yi Sénégal nekk ñu war leen a relever. Fu ca mel ne ca Mali du ñu gis ku leen relever, fu ca mel ne ca Casamance soldat yi fa nekk du ñu gis ku leen relever. Donc ku am na ci, mais ku am na ci, maanaam am na xaalis mais am na leneen luñ ci mën a dund. Sud Quotidien dikk ak ñun ci opération bi ni mu tudd mu di tempête décisive ak la nga xamante ne ji moo ci am. Yéenekaay bi nañu moom Macky Sall tempête boobee dugg na ci ba ci bopp ak baat, mais en tout cas li leer mooy gars yi bàyyi wuñu ko ci. Mujj kujje politique yi di société civile bi ku ci nekk yaa ngi wane sa ñàkk ànd ci loolu. Nañu ànd dem ci sunu lambu mu voilà mi ngoog sunu lambu ñëw ak ñun ci guerre de positionnement bi nga xam ne gis na ko ngir doon roi des arènes. Yéenekaay bi di laaj ndax Gris Bordeaux gannaaw ba mu daane Tyson mën na bañ kii di Yékini wala mën na bañ kii di Balla Gaye. Malick Thiandoum ne bu ko bañee dana def njombe, munu leen a bañ ndax daf leen a soxla. Ambroise Sarr moom li mu gis mooy bu leen Yékini bañatul du moom moo leen di bañ. Moom Yaxya Diop Yékini nag yéenekaay bi di Populaire nee nañu waa GFM Entertainment tëggal na, ñi ngi koy bëgg a tëggal combat diggam ak Tapha Tine. Pape, ñu dem ci stade, max ngi boo xam ne max la bu jara bàyyi xel tey diggante Barcelone ak Bayern de Munich tey 18h45 la, max bu doy waar la. Ah, laata ñuy pare ci ñoo xaaral ñu dellu ci Observateur tuuti. Mbiru voilà mi ngokk ci suufa suuf Pape, nañ ko xool. Benn waay boo xam ne Serigne Mbaye Niang la tudd, conseiller municipal la ca Touba, ma nga Rëbës ndax dafa mandi bay tërëf ba noppi di dawal oto. Nee nañu nag li mu rajaxe ci oto ci kaw tali moom Pape jéggi na dayo.
Voilà, jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu bàyyi la rek nga daw àggali ndax rajo baa ngi lay xaar RFM ak it ci télé bi ci kanam. On va finir ah incha allah bu 11h jotee.